Beneen bi moom mooy nga xool ndax yéen ñaar yéen a ngi am des rapports sexuels réguliers, maanaam yéen a ngi sëy 2 ba 3 yoon ci semaine bi. Ek sa borom kër nekkul Italie nga nekk Sénégal? Ek sa borom kër nekkul Espagne nga nekk Sénégal? Est-ce que nekkul Tamba nga nekk Dakar? Maanaam weer benn yoon ngeen di sëy wala ñaari yoon. Il faut que nga vérifier ne seen rapport mi ngi jege, maanaam gàtt gàtt 2 fan yu nekk ngeen def rapport. Beneen bi aussi mooy est-ce que yéen ñaar yéen ngi am des rapports complets, maanaam li war ci sëy bi yëpp mu ngi koy def. Bokk na ci aussi buy daanu mu daanu ci biir, maanaam sperme bi mu koy sotti ci biir vagin bi. Loolu tamit dafa bokk ci luy yombalal am doom bi. Beneen bi aussi mooy est-ce que yéen a ngi sëy ci période de fertilité bi, maanaam bés bi nga xam ne moom la ko jigéen ki di génne nen wala bés yu ko wér, yéen a ngi koy calculer di sëy ci bés yooyu. Loolu bu fekkente ne yéen a ngi koy def, dina yombal nga gaaw a jëlaat ëmb. Beneen bi moom mooy est-ce que sëy ngeen diiru at bu fekkente ne am nga 35 ans, maanaam lu toll ak at yéen ñaar yéen a ngi sëy ba pare kenn def ci planning yéen ñaar. Bu ci mujj mooy est-ce que yéen ñaar am lu ko ci def planning te mor moom xamu ko. Planning yi nag bari nañ façon, am ci yoo xam ne sax yu ñuy takk la wala yu ñuy naan wala yoo xam ne sax danga koy def xëy na doo ci bàyyi xel. Tontu bi loolu la woon, jërë ngeen jëf.